Acca, salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV, dalee nag jàmm si seen xibaaru lamb. Li gën a fës si xibaar yi, dañ koy njëkkee rek ki nga xamante ne moom moo di Prince. Ndiki démb la doon amal li nga xamante ne moo di open press am, yëkkati nag ay cadeau dankaafu nag jëmale ko si adversaire am di nga xamante ne tey moom moo di Mor Kankang. Waaye nag nee nañu tontu du forox. Moom Mor Kankang tey moom démb la doon def point de presse, tontu nag ki nga xamante ne tey moom moo di Prince. Waaye nag tey yëkkati na ay cadeau daal, moom naal nee na dañ ko créé, maanaam dañ ko defar rek pour mu nekk li nga xamante ni tey moom moo di roi des arènes. Le chroniqueur Abo Fiou nag moom tamit yëkkati na ay cadre rek yoo xamante ne da koo jëmale ci combat ñaari mbër yooyu noonu tey, mi maanaam ab benn analyse, benn jàngat bu mu def si combat yi bi war a am le 30. Nes kis ñu yaatal. Ki démb la doon def open press am moom Prince, nit ñi gën ko xam rek ci borom mafia indien yi. Démb nag foofu noonu ca Pikine, sa Alassane Djigo la doon amal open press am. Ñu gis te vraiment waa Pikine génn en masse, waaye aussi mbëru Pikine tey ku su mel ne Eumeu Sène ak seeni ñooñ tey génn vraiment di ko gunge, di ko accompagner, mais aussi di ko booster vers la victoire. Yëkkati na ay kaddu dankaafu nag jëmale ko ci adversaire am di Mor Kankang. Ñu dem déglu Prince te ñëwaat.
Mor Kankang bàyyi ñu ko xel si dara, ndax xam nañ lu ne si ñun. Ay xale ndaw lañ, gëm suñu bopp, xam lu ne si ñun, te bu arbitre bi sifflé lañ si xam dara. Waaw, di la waxaat ni Pikine am na lépp. Waaw, bépp mbër booy wër profil am mu ngi fi, comme ni ma koy waxee chaque jour. Contact naag ñu ko dàq bëre fuuf aller retour. Waaw, te ñu ngi biir Pikine fii nii di fi yeewoo.
Dafa jàkkaarloo ak yow ne la soir bi soufflé ci sa kaw la jëm si.
Waaw, gis naa ko, gis naa ko.
Nee na sa kaw lay dal, te bu la fa fekkee du la fa maanaam du la mën.
Waaw Babacar, comme ni nga ko waxee rek, moom na jëfee loolu. Bu jëfee loolu, lamb ji du mat minute. Du mat minute.
Bu ñëwee sa kaw.
Bu ñëwee sama kaw, lamb ji du mat minute. Na ko essayé, ñun pare nañ fépp, comme ni ma koy waxee, pare nañ fépp. Foo ñu woo ñu wuy si la.
Nga jëm ci combat tamit, am na ñu bëree bëree bëri, boo xoolee favori yow lañ ko jox, parce que jàpp nañ ne sa taxawaay ak moom taxawaayam du benn, te itam xale nga boo xam ne yaa ngi ci yoon. Ndax loolu am na lu mu mën a yokk ci yow, le fait que ñu bëree bëree bëri seen seetlu mooy dañ jàpp ne Prince moom Mor Kankang du combat, am na ñu gis noonu.
Loolu Babacar, doxee ma ko, waxee ma ko. Man comme lu ma lay wax chaque jour rek, bépp mbër bu may bëree dama koy jox cër. Waaw, bëreeg moom nu ma war a bëreeg moom, déglu sama staff, déglu samay coach tamit. Ndax xam naa ne coono yi ñu daj si combat bi, lépp lu ñu ma wax tamit war naa leen mën a déggal si côté boobu.
Ma jeexale yow fenn rek, damaa gis ne ci combat bi bi nga ñëw ci Modou Anta, su ma juumulee ci la maas bi gënoon a ëpp, mais combat bi dafa mel ni Prince athlète la ci gën a liggéey, parce que gis naa la sànq.
Sénégal moo ngi sa ginnaaw, ndaw yëpp yow la ñu
àndal. Fa ngay yem nga tëb barrière bi, te bi nga ko tëbee di tibe woo jéngoo da nga tëb rek dem sa yoon. Lan moo tax diggante nga liggéey wala adversaire dañ bokk?
Thiès sax am na ñu fa
Non Babacar, man comme lu may wax chaque jour rek, man entraînement rek a ma war. Sama coach yi ñoo may naan combat bi nii lañ koy préparé, ma ànd seeg ñoom. Ama benn ndogal ndax dama leen jox sama bopp. Entraînement rek lañ ma sant.
Nee nañu tontu du farax. Moom nag Mor Kankang tontu nag ki nga xamante ne tey moom moo di Prince, waaye tamit nag yëkkati na ay kaddu. Moom nee na moom dañ ko defar, dañ ko créé, maanaam tey pour mu nekk li nga xamante ni tey moom moo di roi des arènes. Moom Mor Kankang ni ki démb la doon amal point de presse am foofu noonu ca Colobane. Ñu gis foofu si vraiment ko si mel ne teewaayu Ada Fass aussi ak yeneen mbëru Bawol. Ñu dem déglu Mor Kankang te ñëwaat.
Waaw, man li may wax rek doomu aadama yi, man góor gu dëgër laa, te du ma taay di ko wax, góor gu dëgër laa, te bu dimanche di ñoo xam ne man góor gu dëgër laa. Man dañ ma créé pour roi des arènes, créé wu ma pour comba comba yi, mbëri comba comba yi di dañ ma créé pour roi des arènes, te loolu Bawol dañ koy yaakaar si man, Colobane yaakaar ko si man, fukki penc Ndakaar yi yaakaar ko si man. Waaw, kon noonu rek lay doxee.
Nga war a bëri mbër bu mag mu war a jógee ci gox bu rëy di Pikine tey, ñu bëri si seen analyse dañ xaat li ëpp tey jox ko sa adversaire, loolu lan la lay def?
Waa, sant Yàlla, sant Yàlla, di wax ne Yàlla, Yàlla mi mën ak mi am, Yàlla nañu Yàlla may si kattanu Yàlla.
Mu mel ni loolu dalul xel say ñoñ comme ñoom Babacar Dadi ñi nga xamante ne dañ la bëgg tey di ànd ak yow tey, loolu aussi souvent du dal seen xel, maanaam ñu bëri bu ñuy analyse.
Babacar Babacar Dadi xelam dal na, xelam dal na, ndax xam na ki mu àndal, xam na ne góor gu dëgër gi la àndal.
jël sa adversaire jox ko favori.
Bii di yooyu, bii kaboy bi la, du ma taayee di ko wax.
Différence de taille bi, est-ce que du la handicapé?
Loolu du ci dara, man góor gu dëgër laa, nee la kirij laa, heure bu ma jàppee day jóg, day daw rek.
Bu la njëkkee jàpp nag?
Bu jàpp.
Waaw, gars yi loolu ñu bëri loolu la ñuy tiit, nee nañ bu njëkkee jàpp, parce que moom nee na sigi jàpp sigi mu jeex.
Dinaa ko may mu jàpp.
Ah, loolu moom da ngay naxaate rek.
Barke Serigne Touba, dinaa ko may mu jàpp.
Yow ñeme ngaa may Prince njëkk laa jàpp?
Lam Billaahi, force ñu jàppante, mënta ñàkk, dañuy jàppante. Ku mën sa borom, su ku mën sa morom na yéey bu jour dimanche.
Moom nee na bu la jàppee mu jeex.
Lundi lay xaar, félicitation lay xaar lundi, incha Allah.
Mais Mor, lan la yaakaar ak ni may waxee nii?
Ngëm-ngëmam.
Confiance, fukk bi ngay dégager nii.
Ngëm-ngëmam ak jomam ak dooleem ak xam-xamam, lépp moom lay yaakaar. Fii technique la, bopp bi dafa fees ak bëre, barke Serigne Touba.
Loolu mbaa du andi ab naagu?
Naagu? Man du ma naagu, Yàlla sunu borom moo am rek. Kon du ma naagu, damay talal Yàlla sunu borom samay loxo. Di ko wax ne Yàlla na ma sama liggéeyu yaay wallu, Yàlla na ma sama liggéeyu yaay wallu, Yàlla na ma sama liggéeyu yaay wallu.
Moom Abo Fiw nag moo doon def rek benn jàngat ci combat bi war a am le 30, mu nekk la journée de Jambar Production, diggante Prince ak Mor Kankang. Nag ñëw na si ñaari mbëri, seeni avantage, seeni force, seeni faiblesse, maanaam tamit ku si nekk rek li nga am ci combat bi. Ñëw na si moom Abo Fiw, ñu dem déglu ko te ñëwaat.
Prince, soo déggee ñu ne ñëpp ne Prince moo ko mën, parce que ci biir làmb, Mor bu jekkee rek lay bëri. Moo tax Prince moo ëpp ay atu ci biir combat bi, parce que ay atu lañ yoo xamante ni tey Mor lépp loo xamante taxaw na ko bëri à combat distance rek, Prince ci zone Prince lay ñëw quoi. Parce que nii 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 may wax ak yow nii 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 nii. Prince day bëri ci loxo càmmoñam, day bëri ci loxo ndeyjooram.
Te day mbot de.
Waaw, Prince day bëri ci loxo càmmoñam, day bëri ci loxo ndeyjooram. Te Mor, tànk droite Prince bi muy teg du ko jekk pour mu jàpp ko mun ko dëj wala dara. Moo tax Mor du song ci ay tànk, Mor géño lay bëree. Moo tax combat bi foog mu gaaw bu ko bëggee réussir. Foog mu gaaw bu ko bëggee réussir.
Kon su ma la déggee mooy Prince moo gën a assuré bëre Mor Kankang.
Non, bokkuñu ñoom ñaar ni ñuy bëree.
Loolu nga ma bëgg a wax.
Waaw, bokkuñu ñoom ñaar ni ñuy bëree. Am na foo xam ne bu ñu fa yeggee rek, Prince day daan Mor Kankang.
Facilement wala difficilement?
Non, am na foo xam ne bu ñu fa yeggee rek, Mor Kankang bu taxawee Prince song ko, Mor day ñàkk làmbam. Mor Kankang bu taxawee Prince dëbb ko col, Mor day ñàkk làmbam. Mor Kankang bu taxawee Prince jàpp géñoom, Mor Kankang day ñàkk làmbam. Lenn rek la Mor mën a def ci biir combat bi: bëre vitesse balaa waa ji di xalaat nga bëre ci kawam. Te loolu li koy may rek mooy jàpp, jël boppam, teg ndengeñ ci plexus su Prince, rocc ci loxoom, dóor, mais lépp répétition lay nekk quoi, lu gaaw.
Balaa moo réagir rek nga dem.
Moo tax Mor li muy bëre da ko war a indiwaale balaa muy ñëw ci biir géew gi. Warul ñëw ba ci biir géew ne bëre bi daf ma feeñu, lii laa war a def, déedéet.
Kon warul ñëw ba ci biir géew bi di laajte nan laa war a def, di dute, dute warul ci moom.
Waaw, parce que bu bëttee, bu yàggee ci wet gi, mën nañ ko mbot mbotum calal, mën nañ ko caxabal wéeru, loolu lépp mën na ci am. Loolu lépp mën na am ci biir combat bi. Moo tax combat la boo xamante ni man su ma doon ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang rek, damay battre combat bi quoi. Dama koy battre, gagner combat bi.
Da di ko résumé ko, def ko mu gaaw.
Non, da koy résumé mu gaaw. Mor lu mu ralentir.
Est-ce que Prince neex naa résumé?
Mor lu mu ralentir lu toll ni tarfatal ay ni rek day ñàkk làmbam.
Est-ce que Prince neex naa résumé?
Waaw, mais moo tax ma ne Prince tey bu loxo ndeyjooram bi doxee, loxo ndeyjooram bi doxee, moom mooy nekk mur diggante moom Mor Kankang. Prince, saa boo déggee ñu la Prince mënul yemale Mor Kankang fi mu war a yem, Mor Kankang taxaw fa ba Mor Kankang dugg ci biiram rek, Mor day mën a bëre, day mën a xeex foofu noonu.
Mais
Ku ne point de presse wala nga ne open press, ne ambiance tey bi amoon fële ca Pikine bi Prince doon def, ak aussi li nga xamante ni moo xewoon fële ca Colobane tey, ki nga xamante ni mooy di Mor Kankang doon ko amal. Ñu dem déglu nag li nga xamante wala seetaan ambiance bi amoon si ñaari ndaje yooyu.
Prince dañuy bëre ca le 30 novembre ci arène nationale. Tey boo yeewoon Falaye Baldé ne ko Pikine am na révélation bu mag a mag a mag boo xamante ni boo limee ñaar ñett du nga ko ci boole, du ko gëm, du ko gëm. Tey boo yeewoon Papa Kane ci Caaroy wala Papa Kane le prince de l'arène ne ko am na espoir bu mag bu yeewoo Pikine bu tudd Prince, du ko gëm. Tey boo yeewoon Fodé Doussouba ci Pikine ne ko am na espoir bu mag a mag a mag a mag bu tudd Prince ca Pikine, day bëre bis bu rëy, du ko gëm. Cey cey Prince, cey doomu Pikine bi. Hey, su ne xorom yu bare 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 bare, daa bëgg bis bu saf sàpp, waaye bis bu saf na ba pare de. Xoolal lii, ñaari tribune yëpp da koo duy. Wuyul lii, ay waay xale mbooloo kum ñeme, ku naandal nga ñeme, ku mbooloo gunge nga ñeme. Ay waay Prince waay, laa ilaha illallah. Lu mel nii gëj na fi am, lu mel nii gëj naa am fii, lu mel nii gëj na fi am. Ay waay Papa Ndiaye, lii lan la? Prince a ngi noonu moom njool mi, mbaaye mu ndaw la àndal ak tukkal. Laa ilaha illallah. Wuy lii, dëggal dëggal loolu, dëggal doomu Pikine bi, dëggal Prince. Nee na da ngay rendi, sol na ab xaatim bur bi day saafara yu bare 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 bare, musal ko ci kanam, sol ko mbaxana cee xar fa xuboy bari na lool. Débat bi bari na.
Xale Ndakaaru baag bi, xale bu ndaw bi nga xamante ni dañ koy tete te màggagul, su màggee rek tukkawul réew. Barke Sëñ Tuuba, Jal Jóob Sangomar la de, dañuy ànd ak moom ba faw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ak ci safoo Lutte TV rek, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di am mbégte contentement di ànd ak saa su ne si ay programme Lutte TV, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.